Ak lenn ci loo xam si kon jànge nañ ko ci conseil des ministres, bokk na ca lu jëm ci constitution di ca cartum réew mi nga xam si nag njiitu réew mi daal dinay nag wax ilimaani jëwrin yi, su ko defee nag ñu tàmbali ko saytu ngir nag xool nu ñuy def ba daal di koy càmbaraat. Amadou Sabax Ba.
Njiitu réew mi laaj na elimaanu jëwriñ yi ak jëwriñ bi ñu dénk wàllum yoon ak yeneen jëwriñ yoo xam ne mbir mi soxal na leen aw calendrier woo xam ne lañ ca jublu mooy réforme jëmale ko ci secteur justice bi. Loolee méngoog programme législatif bu gouvernement bi. Wax na ne boobule agenda lañu ci jublu mooy amal ay coppite ci wàllum constitution ak code yu ni mel. Geneenu laaj goo xam ne Bassirou Diomaye Faye def na ko ki nga xam ne mooy premier ministre bi mooy ñu xayma koppar ak jeexital yi mu am ci wàllum koom bépp réforme boo xam ne proposé nañ ko ngir ñu mën a xool yan ñoo gën a jàmp ci wàllum programmation jëmale par ak jeexital yi mu am ci wàllum koom bépp réforme boo xam ne proposé nañ ko ngir ñu mën a xool yan ñoo gën a jàmp ci wàllum programmation jëmale ko ci budget bi. Ci noone njiitu réew mi wax na elimaanu jëwriñ ñi mu xayma lépp loo xam ne def nañ ko ci 10 at yi mu soxal lépp luy xeex lii di mbënd mi. Bu ko defee ñu mën a jublu ci ay orientation yu yees jëmale ko ci wàllum assainissement nga xam ne day dëppoo ko seen politique yu yees yi ñu teg ci wàllum aménagement territoire, urbanisme ak habitat. Ci lu soxal nag réforme jëmale ko ci Conseil supérieur de la magistrature, président Diomaye Faye nee na noppi na dékku ay contribution ak ay proposition yoo xam ne dinañu mucc ayib. Njiitu réew mi nee na rafetlu na bu baax a baax plateforme jubbanti bi, mu ne lu yees la, maanaam innovation la ci wàllum communication bu état bi nga xam ne dafa méngoo xarala yu yees yi. Teg ci mu ne dina gën a baral liggéey wi, rawatina projet bi.
Jaajëf Amadou Sabax Ba. Lu aju ci comité d'examen jëmale ko ci contrat yi nu tudd ci communiqué conseil des ministres tey jii, loole nag lu baax la. Birahim Seck, Forum Civil, moo ni gisee ne itam nag ñi ngi xaar arrêté ba su ko defee ñu daal di def seenu taxaw seetlu jëmale ko ci moomu lee mbir. Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 4 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Opération ngir nag lépp lu aju ci wàllu yoo ak lu ca jëm ñu daal di koy jële ci réew mi wala mu wàññee ko fi bu baax a baax. Loolee nag moom la service d'hygiène di soobu ci diirub 10 fan. Ni ki tey ji nag lañ ko doon lancé fii nii ci diwaanu Ndakaaru nag lañ koy tàmbalee. Lieutenant Armand Seck moom mooy commandant brigade régionale d'hygiène bu Dakar. Lii as lëf la ci waxtaan wu yaatu mi seq ak Ibrahima Diame, mooy nekk gan gi.
Fii nga xam ne foofu lañ nekk ci zone de captage, boo seetloo gis nañu ne dafa am benn bassin. Donc ci programme lutte contre les inondations bi nga xam ne moom la gouvernement état wu Sénégal di def, dañ fee jot a installé benn bassin de rétention boo xam ne moom mooy dajaleel bépp ndox buy jóge ci quartier yi nga xam ne ñoom ñoo wër la zone de captage pour mun koo stocker, en même temps mun koo pomper mu dem géej. Ndox moomu teewaayam ci biir zone de captage dafay tax mu nekk zone boo xam ne lépp luy yoo ak lépp luy weñ ak lépp luy naaw tey juddoo ci ndox daf fi xaw a bari. Loolu moo tax ñu tànn fii nga xam ne moom mooy zone de captage pour def fi suñu activité wu lancement wu programme bi ñu dëppee programme de lutte antivectorielle pré-hivernale. À partir de 22 heures jëm xaaju guddi, ñu éviter di génn génn boo xam ne amul urgence, génn boo xam ne mënoon naa ñàkk, parce que tey oto yi dañuy tas ci biir Dakar di sotti poudre.
Lieutenant Armand Seck ngeen koy dégg ci ni mu gën a yaatoo ci njeextalu xibaar yi ci waxtaan wi muy seq ak Ibrahima Diamé. Gouverneur région bu Dakar itam rafetlu na yilay opération, di ñaax askan wi nag ñu daal di koy yombalal waa service d'hygiène. Al Assane Sall, ñu teewlu ko ak Ibrahima Diamé.
Di wax population bi, ñoo xam waa Dakar la, waa Tëngéej la, waa Géejawaay, waa Pikine wala waa Kër Massar, que ni agent d'hygiène yi ñuy tey ñuy jox départ fii, bu ñu noppee fii ci zone de captage dinañu wër région bi yépp, dugg ci kër yi, dugg ci koñ yi. Ñu leen di ñaan kon, à commencer par les délégués de quartier, ni nañ leen accueillir accueil bu am solo, tatagal leen, teeru leen, ubbil leen kër yi, ubbil leen mbedd yi, ñu def seen liggéey. Waaye it surtout may leen nopp pour que conseil bu ñu leen mën a jox ci cadre liggéey bi nañu ko jëfee. Bu ko defee lii nga xam ne initiative louable la, initiative de bien-être la, de santé publique la, mu resté ko Ba duñu am benn jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram ak bien-être population bi.
Kader Lo, fi mu toll ñi ngi ci wàccaay màggal gu Touba. Directeur office des forages ruraux di OFOR nag tey amal na fa tukki pa nemmeeku jëm nag ci liggéey bi ñuy amal foofe ngir nag lu aju ci séddalem ndox mi. Daal dinay wax ne nag ren bëgg nañ ba forage yëpp kon benn bañ càppaan mu daal di wëy di dox, waaye itam ñu teg ay réservoir yoo xam si nag dinañ ko mën a teg di ca séddale ndox mi, boole ca nag ay camion citerne. Amath Ndiaye tey jii kon la doon wër dëkk bu sell ba, ñu teewlu ko Pape Mbaye Diaw.
Touba Daaru Xafoor, foofu dañ fa war a def benn cabine de pompage pour que mu servir lépp luy dem ci côté hôpital ba. Loolu nee nañ dans les 15 jours dinañ ko mettre en service. Ñëw fii seet si réservoir yi, réservoir 5000 mètres cubes, parce que en réalité fi mu nekk nii Touba liñ def ci forage doy na, 42 forage doy na sëkk. Léegi dañuy concentrer suñu effort yëpp ci stockage ak distribution, donc fexe ba forage bu nekk mën a am château d'eau, mais aussi réservoir yu mag yu toll nii comme ay 6000 mètres cubes, ce qui nous permettra distribution dinañ ko assurer. Ci màggal bi, innovation yi ñu ci bëgg a apporter, effectivement distribution bu ndox bi dinañ ko def, mais aussi 10 forage yi nga xamee ñoo gën a sensible dañ leen di defal télésurveillance. Télésurveillance mooy lal, c'est-à-dire que dañuy toog ci benn local di surveiller débit wu forage bi. Su amee difficulté rek, équipe bi intervenir. Ci colonnes yi, d'habitude ay colonne galva lañ doon def, mais bii yoon forage bu ñu sentir ne am na benn débit, ay colonne inox lañ fay def. 20 jours avant màggal dinañ am camion citerne yu bëri yuy dox ci biir quartier yi pour nit ñi mën a root seen mbànd yi. Aussi ku ci am problème mu branchement, Maw Rahmati mun la cee jàppale pour que branchement yi ñu def ko à temps. Juróomi forage yëpp, installation électrique Senelec yi def nañ ko. Xam nga ku wax forage mun nga jekki-jekki rek pompe bi panne. Loolu aussi am nañ stock pompe suffisamment tel que benn forage su amee difficulté rek ñu mun a intervenir.
Ca Ndar Géej itam jël nañ fa ay dogal jëm nag ci ndoxi taw yaak ndox yu bon yi nga xam si nag mu nga ca gox ba. Gannaaw tukki nemmeeku ba fa ilimaani jëwrin yi amaloon tey ji, kon directeur ONAS moo fa demoon wax nag la nga xam si moom la ñuy def su ko defee askan wa mën na noyyi waat bu baax a baax, rawatina nag koñ yi le di jàmm gën, Daaru ak Ginnaaw Raay. Cheikh Dieng moom mooy directeur ONAS, ñu teewlu kooku Ousseynou Diop.
Bi ñu waxtaanee fii ci Pikine lañ gis ni war nañ fi indi benn groupe pompage bu mag bu 400 mètres cube heure ak beneen bu 250 000 mètres cube heure. Xam ni donc lépp li ndoxu taw yi nekk ci Pikine, yi nekk ci C15, yi nekk ci Tableau Walo, donc dina ko mën a absorber, donc ñu mën ko sànni ci biir dex gi. Comme ça yooyu quartier jàpp nañ ni en tout cas dinañ ci am solution. Muy Ndiolofène, donc muy Daaru, muy Xor, donc yooyu quartier yëpp ñu dem fa waxtaan aussi ak communauté yi, waxtaan ak délégué de quartier, association yi. Donc dina nekk ay solution de pompage yi, dina nekk ay solution de curage yi, dina nekk ay solution yoo xam ne donc dañuy am ay drainage bu koy relier ak les réseaux existants. Donc de la sorte yaakaar nañu yooyu quartier yëpp nga xam ne jaar nañ fa, en tout cas jàpp nañu am nañ fi ay solution yuñ fa trouver ak population yi yoo xam ne dina leen mën a wàññi bu baax a baax jafe-jafe nawet bi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ay imam ndeke yàgg nañ leen jële biti réew di leen delloo si fii nii. Ay imam yu fekk baax ci réewum Sénégal, bi ci mujj nag ci réewum France la jógee. Ci xibaar yi ñu ci mujjee am sax, ci Air France lañ ko war a dugal andi ko fii nii, su ko defee mu dell ca Tambacounda ga mu fekk baax. Mbir yu ni mel ak ni mu yàgg a demee, fàttaliku gi ak Jo Maron.
Génne bu ñu génne imam boobu nga xamante ne doomu Sénégal la, jële ko ca réewum France indi ko fii, te tur bi sax jotuñ ko siwal. Laata loolu nag, benn bataaxal la réewum France daal di jeebal kilifa yu nekk ci Sénégal, mu am ci signature ministre intérieur Gérald Darmanin. Lu muy tuumaal nag doomu Sénégal boobu dafa yëkkati ay kaddu ci ay xutbam mën na feewaloo doomu France. Mu yokk ci ne ci xutba yi mu def dafa ne jigéen dafa war a toog këram bañ a génn, jullit yi nag waruñu duggante ak ñi nga xamante ne duñu ay jullit. Ay kaddu yoo xam ne nag ministre intérieur bu réewum France dafa jàpp ne dafa ñaaw lool te garaaw. Loolu tax mu ne nit ñu mel nii amuñu place fii ci réewum France. Imam bu doomu Sénégal boobu nag du moom rek moo nekk ca liste rouge boobu nga xamante ne ay imam la te ñu nekk foofu ca réewum France te ñu bàyyee ko ca Afrique. Média yu France nee nañu bari na ay imam yoo xam ne waa Turquie ak Algérie ñoo leen di jox ay koppar ngir ñu fësal gis-gis boo xam ne dafa wuute lool ak gis-gisu islam. Dàq yu ñu dàq ay imam yu Sénégal du guleet. Ci novembre 2003, Italie, La defee woon imam Abdelkader Mamour Fall, doomu Sénégal boobu nga xamante ne rek dafa doon dund foofu ca réew mu Italie ci atum 1982 ba léegi, nekkoon na responsable. Kader Mamour Fall, doomu Sénégal boobu nga xamante ne rek dafa doon dund foofu ca réew mu Italie ci atum 1982 ba léegi, nekkoon na responsable benn juma bu mag foofu ca Carmagnola te sorewul dara ak Turin. Mu yàggoon nag di yëkkati ay kaddu ne xam na bu baax a baax Ben Laden, kooku ñu jàpp ne mooy njiitu réseau terroriste Al-Qaïda. Kilifa yu Italie yi ñu doon tuumaal imam Mamour Fall mooy dafa ne woon Rome ci boppam boo moytul dinañ ko attaqué bu fekkee ne militaire yu italien yi ñu yóbbu foofu ca Irak jóge wuñ foofu. Kilifa yu réewum Italie, li tax ñu jël décision boobu, dañu gis ne kaddu yooyu nga xamante ne imam Mamour Fall da ko yëkkati dafay menacer kaaraange réew mi. Looloo tax ñu indi ko ca force fii ci Sénégal, mu ñibbi foofu nga xamante ne mooy Kaolack. Waaye imam Mamour Fall dafa yàgg di dax tuuma yooyu nga xamante dañ ko teg ci kawam. Mu yokk ci ne rek lu muy wax ci ay xutbam mooy islam buy dox jàmm ak bu nangu baale.
Jaajëf Jo Maron. Ñu utali bët gànnaaru réew mi, wax nag ci commune bu Ronk. Maire ba nag ak askan wa yeewoo ca dëkk bile di Kalarak Sarr daanaka neexootuñu, ndax nag waa dëkk ba danoo jiiñ maire ba ne dafa aakimoo seen suuf ba noppi nag jaay ko ci lu tegewul ci yoon. Ñoom nag ñu ni loolee duñ ko seetaan, te itam nag jaral na leen sax teg ca seen bakkan. Latir Diallo moom mooy borom dëkk ba, yore itam seen kàddu. Ñu teewlu ko Mamadou Diagne.
Depuis 5 at wala 6 at amuñ jàmm, mënatuñu noyyi. Sunu suuf bu ñu moomoon ak sunu maire bi Ama Tidiane Ndiaye mi commune de Ronk jaay na suuf bi yëpp, rusul, ragalul jeesu si dara. Muñu moo ko tey jaay. Man sama suuf bu ma moomoon jaay nag. Waaw, dem amoon suuf nu nangu ko. Wax naa ko fu nekk, wax naa ko préfet, wax naa ko sous préfet, wax naa ko DSCOS yëpp, wax na. Waaye affaire bi mu ma tey man maay chef village bi. Waaye bu yàggee bu mu bëgg jaay fu nekk, wax naa ko préfet, wax naa ko sous préfet, wax naa ko DSCOS yëpp, wax na. Waaye affaire bi mu ma tey man maay chef village bi. Waaye bu yàggee bu mu bëgg jaay suuf bi dégg-dégg dafa jaar fali formé foofu benn village pour mu nekk adresse am. Bu ñëwee lakk foofu natt suuf bi jaay. Man mënoo fi jaay suuf bi, ndax man maa fi nekk village depuis l'an 2000 ba léegi. Man la Ablaye Wade bi mu jeex takk maa ngi nekk village, Macky Sall folu maa ngi nekk village. Yow mënoo fa nekk fale rek sa coobare ak sa ni ak sa bëgg-bëgg, nga bëgg xaalis nga ñëw, amoo fooy jaar rek nga ñëw jaay suuf bi suma kaw. Bu ma waxee nga doo village fulu loom jaay na suuf bi yëpp, jaay suñu suuf ci dëkk bi yëpp. Njaboot bi amul dara, jigéen yi amuñ dara, mag yi amatuñ dara. Man mii chef village, suma suuf nangu naka mu ngi toog ci kawam. Gars yi ñu ngi bajan ci suma kaw, mënuñ ci dara. Maire bi may nu jàmm, may suñu suuf jàmm, dem bëgg Jomaay deggak Sonko deggak nañu kam ni département de Dagana problème moo nekk fi.
Li lay tuuma nag, maire bu commune bu Ronk di Amadou Tidiane Ndiaye weddi na ko ba mu set wecc, ne nag ñii seen tuuma yi ñi ngi mi ngi cay xaar kon ay.